Bii muy lupp luppi laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Nga ne la bàyyi de bàyyi jox laa ilaaha, nga sëkk laa ilaaha illallah bi xëcc la nga jógee fa ko fay des. Kon noonu nga jógee fa ko fay de léegi aynu ma nga ne aanu moom nga sàbbal ne aanu mu la te dagan na aka dagan maa Yàlla aka dagan. Xamul lu xaram may leen lu Yàlla mu wax, waaye maa Yàlla moom dagan. Xam lu mu dagane? Alxuraan mu ne wuxoo maa kam ay na maa fi ngeen jëm maa ngi ànd ak yéen. Kon kay nga ne maa ki nga ne kay nga ne maay moom mooy man kay dagan na wala wu loolu. Àndoon na aqrab ilayhi tey nag man maa la gën a jege sa bopp yow jaam boobu. Xamuloo mooy lan? Nga dem ca seetu ba di xool seetu bi di def nii naan nii naan nii naan di nii di defaru keene majaas la. Pourtant moo la woon kii te amul. Boo dee mu dem, boo taxee mu taxaw, boo toogee mu toog, boo jógee mu jóg, doo dem rek, waaye booy dem mu ñàkk nag. Sallallahu alayhi wa sallam. Booy puus rek ñàkk mu. Moo tax Cheikh Tidiane góor la ma ne ko tudd ko sant ko laay fas bi sant radiyallahu anhu. Léegi bàyyi ya nekkoon bàyyi yéeg ci awlu xilaafa toog fekk ñëpp dee nañ. Sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi nag bak mais comme man bàyyi maa waxoon ne ay jamono may rey ay temps may dëkkil rey naa ba pare damay war a dëkkil ñu ko bàyyi dëkkile gars yi bàyyi toog mu bakku nag. Li si rek yaruuni iktisaasu moo mu tëdd bàyyi ngay bakku ci asal te bi ñuy bakk moom bàyyi Yàlla ngi ànd ak moom yonent Muhammad Cheikh Tidiane ak Baye Baye nga ànd ak Baye booba Baye mi nga ànd ak Baye yonent yi mi nga ànd ak Baye sax mi nga ànd ak Baye Yàlla mi nga ànd ak Baye Yàlla na lem xaqaaqi da ngay li si kiraaka iktisaasu ak rek mën a fa ruuhi ku dekki dekkiwul dekkalal ñan yonent yi dekkal ak yonent Muhammad. Ñu xool Baye yonent bi yéem Baye naka yow nag sa tagg yëpp naka naa ko tagg yi ma doon tagg yëpp naka naa yow nag yaa war tagg nekk comme yaa ma ne yaa ma dëkk. Moo tax Baye mu mën a wëy lahu wasilatu tunta la ilaha illallah. Xoola bàyyi woon lahu wasilatu tunta waxi lil xayri tustaxar. Lu tax ijala sayyid rijal wa huwa safiyu al Mustafa.
له وسيلة تنال وهي لغير تفعل سيد الرجال هو صفي المصطفى.
Waaw, sama soppale seen muy ñëw moo tax sama xale seen muy ñëw mooy Baye Touré moo tax ma ne lahu wasilatu tunta pour mu tiit xol bi li may bismillah li may entré bismillah. Dama ko siin muy ñëw xoolal man bët ka ak bët dama am bët gannaaw waaye foo ko xam ma ne ko loo wasilatu tunnal wa hiya lil ghayri tustahal iskaana sayyid rijal wa huwa safiyul Mustafa.
له الوسيلة تنال وهي لغير تستهل إذ كان سيد الرجال وهو صفي المصطفى.
Waxaat ko waay.
له الوسيلة تنال وهي لغير تستهل إذ كان سيد الرجال وهو صفي المصطفى. له الوسيلة تنال وهي لغير تستهل إذ كان سيد الرجال وهو صفي المصطفى.
Léegi nag Seydi Rijal maa ngi ci Seydi Rijal loxo di arab di yéen dañ arab kan arab du leen bu baax. Bàyyi ña sa wit na ñëpp léegi ñëpp la bàyyi inkaar bare leen. Wasila xaraam na wasila ki diw mooy soo wasila xaraam na wax ku du yunteel Muhammad. Képp ko diw mooy soo wasila rek wax nga lu xaraam lu yunteel Muhammad.
Dëgg la.
Xaraam na bàyyi ko bi mu ngi nii maa ngi ñëw. Bàyyi na lu ñeel na kan Seydina Muhammad al wasilatu maqaam bi ñu tuddee wasila maqaam bi ñu tuddee wasila waxi yëpp maqaama la Wasila boobu du nit ki, maqaama bi mooy wasila bi, maqaama mooy wasila.
Sënga Njaay.
Kooku nag tundal maqaama boo xam ne war nañ koo téye, war nañ ko jot, waaye nag kenn jiitu ko.
Leer.
Bàyyi mu ne kenn jiitu ko maqaama wasila ba léegi.
Bilaay, dëgg la.
Wuy bi ma ko wax di lu baax de. Lahu ñeel yonent Muhammad al wasilatu, maqaama tëdd wasila ñeel na ko moom. Waaye nag tundal wax la ba ne ko jàpp jàpp moo tax ñun sam saxaaba yi daan toog Màkka di wax saxaaba yi ne leen ñaan leen ma nekk wasila, ñaan leen ma nekk wasila boobu, ñaan leen ma ko. Ñun sam daa da ko ñaan, ñun sam moo ko wax. Yonent bi daana toog dañ leen wasila, mu ne gaa saxaaba yi wasallu lillahi lii al wasila, wala nga fa sallu lillahi lii wasila, ñaan leen ma nekk wasila, ma yonent bi sax ñaan leen ma ko. Kon ñëwagul ba tey, wasila ñëwagul, parce que kooku lu tax ñëw wasila amagu ci wasila, kooku dafa nekk ci biir nuboo moo tax te wilaaya génnagul, góor ñi génn góor ñi, parce que ñee ay jigéen ñi min aadama ila Isa ñëpp ay jigéen ñi, góor amagul foofu. Man iskaana saydi da laa jël wilaayatu génn sàkk wasila ñoo ko du pour yow. Te loolu woon tariqa, tariqa moo ne wasila bi ñoo ko kat du yow kat, parce que yow nag góor nga waaye sa gars yi ay jigéen lañ moo tax kon ci góor yi nga bokk yow. Keroog ñu andi fannaaw
Sënga
ne maay wasila, ñoo ko noonu yow doo wasila, ci góor ñi nga bokk. Góor ñi góor du góor ñi la wax, góor ñi sayyida rijal. Te déglu baax arab iskaana, iskaana ndigaaf la, ndigeef la. Kan sayyida rijal ma waxaat ko nag normal pour nga dégg ko, dafa ne loxo waslatu tuna ñeel nañu daw saram maqaam bi tudd wasila boo xam ne dañ ko war a jot waaye jotaguñ ko nag. Maa ni ko parma ci alquran, alquran mooy wax yonent sallam ne ko yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi al wasilata wa jaahidu fi sabili lu tax la'allakum tuflihuuna. Bu ngeen tege kon ku kon kay tegal ni kii may wasila.
Dëgg la.
Bàyyi jël wasila ba firee ko ñetti maqaam, ñetti wasila. Ay bii la ji bàyyi jël tas ko ñetti maqaam. Nee na wasila daal ñetti maqaam ci alquran. Ñu ne ko bala bala mu ne qul in kuntum tuhibbuuna llaaha fattabi'uuni. Benn bi mu ne ko wattabi sabila man anaaba ilayya, muy ñaar. Benn wasbir nafsaka ma'a llaziina yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal ashaal. Ñaata? Ñetti masaay yii nag la Yàlla jàngale wasila bële. Ñetti masaay yii mu ñëw wasila bële sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la.
Ñetti masaay yii la bàyyi firee wasilatu, ñoom ñëpp nag ki ñu jokkal mooy ki ñu jokk foo jokk ci kële. Est-ce que na sayyidu rijal du mufrad la, mufrad sayyidu rijal bu sangam góor ñi bu ñëwee bàyyi toog fii nag Sénégal ne raaytu gis naa man bàyyi waqat maddal muayminu zulluhu si fa génn.
Ci Sang Njaay.
Benn góor génn wala génnul génnul.
Génn na.
Lu mu teg yu salli ala abdi jaam boobu ma ne mooy wasila bu njëkk ba te matu ko parce que sara matu ko, sara yóbbul kenn ci Yàlla, waaye nag dafay tegtal melaw da lay melaw Yàlla.
Ci Sang Njaay.
Day melaw Yàlla di ko melal di ko melal gisugu ko nag du noonu. Alal jahri ki feeñ mooy sëg feeñ ne yoon bi gën moo jëm ci Yàlla, yoon bi koo topp yegg ci Yàlla. Kon shariatul muhammadiya, tariqatul muhammadiya, yëpp yëpp yoon kese la ba léegi. Bañ a feeñ ni fii mooy haqiqatul muhammadiya. Kon haqiqa fu mu jëm ci islam, sharia fu mu jëm ci islam, tariqa fu mu jëm ci islam. Kon islam ay wasila. Bàyyi nag yéegaat na jawlu karafa nag pour melal ko ma ne gaa li sikraaka ihtisaasu fa ruuhi nag benn fa ruuhi ruugi wàcc andi benn ummuha.
Ci Sang Njaay.
Andi benn ummuha. Wasila day matale te Afrique matagul, day matale te matagul, mu ne benn Umar Baay makaar ba aar am ñëw ci kanam.
Keneen ngi ñëw andi tarixa yoon ne yoon béykat moo jëm ca bàyyi, waaye yóbbul kenn ca bàyyi. Waaye nag wax na wax bu rafet, ñu ko tuddee Thierno Omar, wax lu rafet ba ma koy wax boobu ñëpp ngi nelaw doo dee naaw. Thierno Omar Sow ba muy wax lii jamono boobu gëtoon na trop, boobu kenn ñu ma ko déglu, maa ko wax ba mu yàgg mu gënee keneen ke moo indi Omar ba dama leen ni moom indi Omar yu bari, andi xaqaayiqu asalaat, xaqaayiqu nubuwa, yu wilaayat, nangam nangam ba tool ba ñu ba ci ide ak imdaad mu gaare. Dëggal moom itamit wasila, waaye nag des na. Léegi wasila moom ñëwul moom, kooku nag mooy Seydi Rijal. Bi mu ñëwee mu wane ko ci afaax yi ba ngeen gis ko wa fi an kon lu ko wasal tullal.
له الوسيلة.
Tullal, waaw.
وهي لخير تستهل.
Waaw.
إذ كان سيد الرجال وهو صفي المصطفى.
Déglu wuy ba tey dafa riche wuy. Waa ji ñëw xool képp kenn ci ñun. Delloo asalaat, delloo nubuwa, delloo wilaaya, delloo xilaafa, muy xëy bu ci yow ba tey gisu ko. Mu ne kawnu bii teg bu fàtt ne Baye Niass moo ko déclaré woon kawnu bi. Baye moo ne waxoon seen mu ne walakin shariku, walakin shariku hilmum ila ilmul asrar kawnu la Baye wax. Loolu mi na Baye la lu kawnu mooy lii. Waaye nag am na kawnu bu gën a gën di bii bul bii nag, bii kawnu bu ndaw la, ki koy wax ne mooy bu mag bi. Bii moom askar la, waaye bii mooy akbar. Maa ko wax.
Dëgg la. Allahu akbar.
Léegi nag kii ñëw yonent sa bàyyi waxaat ci beneen wéyam te yéen moom daal moom bu ko neexee sama waa ji moom wéy bi moom léeg-léeg mu sol summi yére yi ci kawnu bi fi albaas wal kawnu kullu masayru albaas. Ah ba xalaatuñu bu ko wéy mu ne kawnu bi yëpp yére yu teel Muhammad la. Wasila bi bay ñëw kawnu bi mooy ay yére yi. Waa ji ñëw ne man maa ngi ñëw kawnu pour gis gaa ji bàyyi wax te bàyyi moo koy mbëkkat ay bàyyi moo ko moo ko mbëkkat wasila bi bàyyi imbeeku ahadee gën njëkk.
Sanga Njaay. Bilaay yaa ko wax de.
Ay bàyyi des moo ni
Yaa ko njëkk a wax.
Bàyyi ko teg war a waaye ci rek ne kawnu mooy ahadee mooy kawnu bi.
Dëgg la. Allahu akbar.
Arqana kaata raqan fa fatanaahuma. Amee jamono asamaan suuf benn la woon. Yàlla xotti ko mu gën asamaan yéeg suuf ak jaww taxaw.
Dëgg la.
Ndox ma nekk fee taxaw. Te ndox mooy asamaan, ndox moo jiitu lii. Ndox moo jiitu asamaan, jiitu suuf, jiitu jaww ji. Waaw. Wa kaana arsuhu alal maa'i. Di wax ne xalaqa kulla shay'in min maa'in wa ja'alnaa minal maa'i kulla shay'in hayyin. Ku juróom muy dund. Kon fu ko amal ndox ko amal. Moo tax nit su waree am sax ndox yi gën ndox. Ñu ñi ñëpp ndox lañ dañoo woy.
Cey Sang Njaay. Dafa leer. Dafa leer baay.
Ndox moo jiitu woon. Ndox moomu nag li Yàlla jël ci alfa di ko tëgg. Yàlla xool doomu aadama ñii di Baay Ñas. Yàlla xool gars yi di Baay Ñas, Baay Yàlla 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 jéppi nit ñi nag ci Baay Ñas. Na cëm Yàlla ni dee. Qutila insaanu maa akfarahu. Yàlla ni dee. Min ay shay'in xalaqahu. Suwal la. Min ay shay'in xalaqahu. Nga naan ma niw, déedéet du ma niw de. Foofu jéggi na ma niw. Min ay shay'in xalaqahu nga ne ko asal. Parce que suru bee tax. Suru bee tax te ci nga bokk, ci yow la bokk. Kon bu ko indi ci man niw. Man niw bu génnee léegi waaye bu ci biir li muy tudd. Deret. Waaw, ci biir moom. Ah, ci biir bu génnee lay tudd man niw. Moo tax bu génnee ngay sangu. Waaye boo génnul. Allahu akbar. Sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag nit tamit buñ ko ëmbee nga sell Waaye bu juddoo am wujud.
Sëgga Njaay.
Wujud ka san lay xaasu bi san Cheikh Tidiane rek laa xam. Léegi nag Yàlla laaj nit ñi ne leen qutila insaanu maa kafaru min ay seen xalaqoo. Looy tontu yow arab bi la ngeen asal laa jógee. Moo tax ma am benn élément bu tudd asal wala noonu.
Noonu la.
Min nutfatin xalaqoo foofu mooy asalu asal, parce que génn na am na benn wujud baax wala noonu.
Noonu la.
Fa qaddarahu mu yemale ko asal yem ci waxee de mu yemale ko fa qaddarahu suma sabila yasruhu yom la gën mooy ëbal ci boppam. Su ma amaatoo mu rey ko ci wilaayatu mooy Ahmad foo xabaroo mu rog ko ci xilaafa suma.